Tagg sangub sang yi, te tagg jantub jant yi, te tagg gaynde gaynde yi ngir moo yayoo tagg wune. Ma tagg sangub sang yi, te tagg jantub jant yi, te tagg gaynde gaynde yi ngir moo yayoo tagg wune. Sëriñ si nee nañu deliif, yéefar yi nee nañu deliif, ñépp a ngi nag nekk fi suuf mu féete kaw képp ku ne. Jullit ñi nangul nañu ko, yéefar yi nangul nañu ko, koo xam ni kii bañal na ko dara ñu wan ko ay wune. Képp ku koy noonoo ko bañ, ñu di ko jëw faw aka bañ.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Shafa saxima nafal alima xaadal xadima ila najaay yaquudu lii kun fa yakunu haaji min ka bila iqdin wala haaji. Barki borom Tuubaa. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, asalaamaaleykum mbokki taalibe yi. Ñoo ngi siyaar suñu mbokki murit yëpp ñu topp ci seen bii di Jazboul Mouride TV, ci seen émission Keppaaru Murit. Ñu ngi jotal ci nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké Ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir Mbacké Ibnu Serigne Touba Mbacké Khadim Rasoul. Ku ñaan Yàlla saa borom mu yàgg fi lool te wér. Mbooleem liggéey bi nga xam ne sumb na ko, ñaan saa borom may ko kàttan ak wér bu mu ko àggalee. Noonu lañ koy ñaanalee jàmbaaram ju mag ja, jëriñ ñu mat sëkk ja, Serigne Cheikh Fall jëmm. Ku ñaan saa borom yàggal ko fi lool te wér. Mbooleem liggéey sëriñ bi sumb rek ñu ànd kook moom ak mbooleem murit yëpp. Ñu ngi siyaar mbooleem buntu kër Serigne Touba yëpp ak Seex yëpp. Tey jii nag seen émission Keppaaru Murit, ni ngeen ko xamee rek di ko baaxoo, mu émission boo xam ne daa jug sol dàllam fas yéene fépp fu magu murit nekk ci mim réew mbaa sax ba ci bitim réew, moo xam fépp fu mu mën a nekk rek, danañ sol suñu dàll dem siyaare ji ko, waxtaan ak moom, mu baaxee ñu ci li nga xam ne jot na koo dund ci murit gu njëkk ga ak tey jii nga xam ne fekkee na. Kon nag ñu ngi dalal tey jii ci seen émission suñu bàyyi Bassirou Ndiaye Wakana Haqqan. Ñu def lu jox ko kàddu gi mu nuyu ak murit yi, daal di jàll ci biir émission bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen baalu àq, di baalu àq ñëpp, di ñaan suñu borom jéggal nu. Barke Seera Fall. Ni ñu koy waxee rek, di siyaare bu baax sëñ Muntaxa Bachir, di ko ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér.
Amiin amiin.
Lépp lu mu tàmbali Yàlla na ko yeggale si barke borom Touba. Ñuy siyaare Cheikh Jëmb Fall bu baax, di ko ñaanal mu am wér te yàgg fi lool. Di ñaanal Cheikh yëpp, may ñaanal sama sëriñ sëñ Moustapha Imam moom sëñ Abdou Khafour Mbacké moom maam moo jaare magi mag. Ñu siyaare mbokk taalibe yëpp, jërë ngeen jëf.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci invitation bi nga ñëw, ndax ku ne xam ne jamono xat na, waaye bàyyi itte yëpp ñu fas yéene ànd ak ñun ci liggéey bi. Kon duñu def lu dul tàbbi ci liggéey bi rek. Kon ñu ngi laaj suñu Baye Bassirou Ndiaye Wakana Haqqan. Baye Bassirou, ban at yan ban at ngeen tàmbale yëngu ci daayira yi?
Man na maa wax ni 1978, booba jamono yooyu Géejawaay bii la nekkoon, ñu bokkoon daayira bu ñuy wax Subulu Salaam. Booba jamono yooyu sëñ Bassirou Baara Mbacké Ibnu Cheikh Mouhamad Lamine Baara daanaka mi ngi boog a ñëw fii asilem Géejawaay bii. Daayira boobu Subulu Salaam nag dafa nekkoon maanaam ñun sunu makkaan, sunu kër la nekkoon. Sama magi waajur bu góor Baye Maxtaar Njaay maanaam moom moomoon kër gi, foofu moo nekkoon siège ba. Ñun daanaka fu leen tàmbalee di fotar si xaside yi. Sëñ Bassirou Bara bi mu ñëwee tamit nekk sëñ bi, nekk julli bi, nekk lépp, muy 1978 waaw.
Ndeysaan, jërëjëf ci tontu bu am solo boobu. Léegi Baye Bassirou, ci yooyu jamono seen daayira yi ñu daan taxawal nan la daan doxee?
Daayira yi maanaam dimanche lañ ko daan def, dimanche daanaka si tàkkusaan. Wante boobu boo xoolee daanaka murit bi xawoon naa tumuraanke tuuti. Boobu suñu yeneen waajur sax ñoo doon def daayira. Wante daal daanaka sax boo xoolee sax Café Touba sax daanaka demeewul noonu. Boobu ataaya la daan def ak ay miskit ak gerte caaf la doon def noonu. Wante may fàttali ko sax ki nga xam ne mooy Baye Aliou Ndiaye, nga xam ne moom Ab jànkatu xasida la woon, di ñaan si Yàlla sama borom yokk leeram bu baax.
Amiin amiin.
Boobu lu ñu gën a doon boobu ñu ngi koy fàttaliku, daan na ñëw si daayira bi di barkeelu. Amoon na beneen sunu baay boo xam ne muy wax baay ñu koy njaay, moom daana ñëw. Waaye daal dimanche daal dañ ko daan def si tàkkusaan ba timis, waaw.
Dimanche la daan am tàkkusaan ba timis, muy lu am solo. Ku ne xam ne gis ne daara yi léegi ni muy doxee. Comme ci dañuy kuréel, da ngeen dem daara sa fekk fa ñetti kuréel. Jamono yooyu est-ce que kuréel gi bari woon na noonu ak ni nga noonu da ngeen daan kuréel, wala dafa amoon ku doon yëkkati xasaayid nit ñi di ko awu?
Waaw, jamono yooyu daanaka mën na wax sax kuréel bi demeewul noonu. Waaw, demeewul noonu daanaka. Boo xoolee da ngay yaakaar sax kuréel xewul woon. Waaye doon noonu doon jéem, ndax sëriñ bi Sëñ Tuubaa kenn du moom. Moom fu nekk rek moo fi dugal loxoom. Waaye daanaan daal di jéem di jàngal di jàngantu. Bu noppee daana am ay benn jàngkat. Am na kenn koo xam ne sax Yàlla du ko wàcc na liggéeyal na ko sama borom yërëm. Muy wax Modou Diop. Dana rey Baye Ablaye Ñang. Moom bu musaana neb nebe tuuti, moom ma ñëw yëkkati xaside yi. Suñu noppee njaay sikka daal di ñaan. Su ñu ñaanee buñ gëstoo gis Sëñ Bassirou Bara mu nekk suñu ginnaaw, mu defoon nañ ñaan ni daal di yeewee ko.
Ndeysaan, kon muy lu am solo. C'est Baye Bassirou, da ngaa tudd jëmm ju am solo muy Serigne Bassirou Bara Mbacké. Que ñaan saa borom yokki leeram foofu te tas ci barkeem.
Amiin.
Moom moo nekkoon jëwriñ daara ji wala da daan ñëw di dooleel liggéey bi?
Déedéet, nekkul woon jëwriñ bi. Maanaam ku ñuy wax suñu Baaba Amar moo nekkoon jëwriñ daayira bi. Waaye nag jamono yooyu daayira yi bëriwul fii. Daayira Subulu Salaam moo fi nekkoon. Am na beneen daayira boo xam moo ngi nekk Géejawaay si kaw. Damay fàtte tur bi, ñaari daayira yi kese nga doon dégg fii. Léegi nag jamono yooyu nag sëñ Bassirou daanaka mën naa wax ni daanaka mi ngi doog a ñëw fii. Parce que mi ngi doog a ñëw HLM Guédiawaye. Léegi nag ñun ba ñu xamee ne fii am na sëriñ Sëñ Tuubaa bu fa nekk, si lañu suñu magi daayira yi ñoom ñëpp ñu àndandoo ñëw fekk ko fii siyaare ko, daal koy wax liggéey bi nu nekk. Si lay wax ni daan ni man de tàbbi naa si liggéey Sëñ Tuubaa bi. Waaw, léegi nag moom si oyofam, si doon taalibe, moom deful woon sax boppam sëriñ, def boppam taalibe. Dañuy jékki-jékki gis ko mu nekk suñu ginnaaw ñoo toog. Waaw.
Ndeysaan, ñu ngi ci jaare di nuyu suñu sang bi tedd bi Serigne Abdoul Aziz Mbacke Madialis, di ko ñaan Yàlla mu yàgg fi loolu te wér.
Amiin.
Barki borom Touba. Ñu gis ni Baye Bassirou ci yooyu jamono, ndax am Baye Bassirou bokkoon na ci ñi doon jàng ci kuréel yi wala ñu doon nekk ci liggéeyu daara yi?
Déedéet, boobu ñun daawuñu toog si kuréel bi. Waaye boobu dañ daan nekk si liggéey beeg. Doon teewlu xasida yi. Boobu suñuy mag ñoom ñoo doon nekk si kuréel bi. Waaye ñun dañ daan toog si ginnaaw rek di ànd ak ñoom. Lu ñu soxla rek ñu defal leen ko.
Defal leen ko.
Waaw.
Léegi Baye Bassirou, ku ne xam na ni xasida yi léegi moom daanaka boo duggee ci internet bi sax tàppi mu xasida ñëw. Ci yooyu jamono ndax xam xasida yomboon na am?
Déedéet, daanaka boobu mën naa ko yombul woon. Nin koy amee nii léegi nii. Xam nga Serigne Touba moom, nin koy waxee moom léppam, moom kanam rek la jëm. Waaye jamono yooyu, ngir nga am ab xasida, faaw nga dem ba Ndakaaru. Maanaam si boolu Sandaga. Am na foofu ñoo xam ne ñooy wecc ko xasida yi. Si ñooñu ngay dem. Fexe noo fa mën a amee xasida. Waaye ni nga ko gisee woon nii demee woon noonu. Ñun bu njëkk sax am na si ñoo xam ne sax daanaka dana fërlu woon ijji. Wante suñu kër gi foofu si sees ba. Maanaam sëñ Baba Amar da daan def bu ñëwee tableau si mu bind xasida yi xam ne moom la ñuy jàng. Ñu toog di ko jàngantu nii si tableau bi. Ndax ñàkk lu gis xasida yi ñu daan jàngee. Waaw.
Ndeysaan, muy am na solo loolu. Ci Baye Bassirou, kon ñu wéyal léegi liggéey bi ba léegi rek. Comme ni ko ni ñu ngi dégg di Baye Bassirou Ndiaye Wakana Haqqan. Diggante Wakana Haqqan ak Baye Bassirou, nu mu demee noonu ba tur bi dëkk ci Baye Bassirou?
Waaye mbirum Sëñ Tuubaa la. Xam nga boo déggee dañuy jàpp ni sax damaa jékki-jékki rek jël xasida bi tuddee ko sama bopp. Fekk maanaam loolu mën naa wax lu jiitu sunu juddu la. Ndax sama waajur bu góor moom ak sama waajur bu jigéen ñoo ma koo nettali. Ñoo ne ma sëñ Maxtaar Mbàkke moom maam moo jaare magi mag. Moom Yàlla da ko mayoon xijaaba, maanaam su jàkkaarloo yow day xam li nekk si yow. Nee na jamono yooyu daanaka moom ak sama magu waajur bu góor danoo xamoon a maase nii si saayir nii. Moo ñëwoon daal di ñëw fekk sama waajur bu jigéen toog, mu woo ko mu ne ko soxna sii de xam naa ni Sori na, waaye dana am tout tànk boo xam ni moom góor lay doon, waaye bis nangam lay doon, waaye dina indaale turam. Basiiru la tudd, borom Daara Minam. Léegi nag daal di bind nag benn téere, nee na daal leen koy jox. Ñoom tam xool nu ko. Mun leen lii bu Yàlla dogee mu gën a àdduna, dañ koy takkal si baat bi, bu mu tàggoog moom benn yoon. Yàlla dogal téere boobu nag ñu koy takk ba 1975. Yàlla dogal sama waajur bu jigéen daal di jógee Ndakaaru dem Pout. Léegi nag si mbirum xale nii rek, téere bi daal di dagg. Ba mu daggee noonu nag, may nag naa ko dem yóbbu si uude bi, mu awaat ko. Léegi mu am xel moo xam ne ma xoolal téere bi. Si laa ko ubbi, ma xool ko, ma gis aaya kii bi Alxuraan wa kaana haqqan, mu ëbbaat ko. Léegi nag booba xaw ma sax ni sëriñ bi sax bind na xasida bu tudd wa kaana haqqan, waaye dafa mel ni danga ko roof sama biir xol bi. Léegi moo ñu awaat ma ko, ma daa koy takk. Saa yoo ma amee ay jafe-jafe rek, dama koy dugal, dama koy takk. Sama waaye kenn du ko séen. Léegi ba 1984, sëñ Ablaye Seck ak sëñ Ndongo Thiam génne xasida ay cassette bi. Ndax sëñ Ablaye Seck, sama goro bu ñuy wax Cheikh Baba Gisee, Cheikhu sëñ Abdou Khafor, moo nekkoon ménagère am. Da daan ñëw foofu Géejawaay, ñu nekk foofu. Yàlla dugal moom sama jaare bi sax moom moo ko defar. Ba ndajee jamono yi passé sax si cant Cheikh Baba yi, maa ngi koy wax mu daa ma sëñ Bass ji yàgg na. Léegi nag bi ñu génnee xasida wa kaana haqqan bi, mu mel ni sama xel dafa dellu si wet lële. Maanaam ma fexe ba am xasida bi. Daal di jamono yooyu 84 ba 85 si laa watu xasida bi. Ma bëgg ko lool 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 lool. Léegi benn bis nag dama daanaka mu tombeek laata Magal Tuubaa, man woon naa dem siyaare si Abdou Khafour Mbàkke. Si laa jébbalu woon. Ba ma ko nekk siyaare ab tàkkusaan nii, ñu nekk si jàkka ji, ma ni naa bi may jëlee ba noppi mu fi dox sama dama taxaw fee nga jàngal ma wa kaana haqqan. Mu toog noonu, may jàngi xasida bi ba egsi si ah tey nii jamiha doona sall bi wali taquudu soxla waxte tall bi. Sëriñ bi daal di mel ni lu defarwaat, ma yaakaar sax dafa maa wax ne ma ñaanal. Ma gëstu ko, mu ne ma yeggalee xasida bi. Léegi bi ma koy yeggalee ba noppi, ma jóg sukk si kanamam di ko taal sama loxo, mu ne ma yaa war a ñaan. Ma ne ko am Mbàkke, mu ne ma ndigal la. Ma daal di ñaan nii rek, daal di raay suñu kanam. Mu ne ma di nga si am ndam. Boobu ba léegi nag, wax di Yàlla may maanaam mu mel ni day gën a yokk. Ba 1900 tamit 86, am na benn jàngkatu xasida ku ñuy wax Mame Balla Ñëng. Danaa ñëw sama biñ fi parcelle. Ñu biñ toogee noonu, sama waaj bu jigéen da koo bëggoon. Léegi nag buñ toogee ni may riim xasida yi, di riim di riim noonu, mu daal may jël ne ma yow faaw ma yóbbu la sëñ Modou Kara. Jamono yooyu sëñ Modou Kara day def foofu ay cant si stade ba, stade Iba Mar. Mu fexe ba la nuyoo ma ak moom, sëñ bi ne ma dama jàng. Ma jàng fa wa kaana haqqan ba mu jeex. Ma daal di ñëw nuyoo moom, tàllal ko loxo. Mu ne ma di nga si am ndam. Boobu léegi nag, wax di Yàlla fu mu tënk rek ñu wax Bassirou Ndiaye wa kaana haqqan, wa kaana haqqan. Looloo gën a indi baat bi, tur bi.
Jërëjëf Baye Bassirou Ndiaye ci leeral boobu nga andi ci diggante Wakana Haqqan. Ku ne xam ne Baye Bassirou Ndiaye tam day yëngu ci wàllum njàng xasaayid. Est-ce que mën nga ñëw ma defal ay biir barkeel tuuti ngir ñu teewlu njàng bi bu baax, barkeelu ci xasida gi?
A'uuzu billahi mina sheytaani rajiim. A'uuzu billahi mina sheytaani rajiim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina sheytaani rajiim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Bismillahi rahmaani rahiim. Haza matlabul haafiya. Ya Allahu ya alimu anta ilahu wa ya xabiiru ma lahu ashbaahu. Hab li min ladunka ma nuhibbu. Ya man lahu al-umuuru anta rabbu. Wa aafina waltuf bina wa najjina waltakfina wa kullana ya rabbana bihurmati haadi alayhi salliya wa salliman fi sahbihi wa kulliya. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Nasartani Fa innaka nasiru ma xawta xaybi innaka albasiru samadu xad awsalta li fi ramadan ma rumtu minka hablahu bi fayadan raadata li fihi allazi axbabta liya wajalib alhaza sababta ajabtani jawaaba man taala an sinnatin wa xutta lil fihala.
Jërëjëf Baye Bassirou ci bayit yu am solo yooyu. Tubaarkàlla macha allah, yal na sax borom wéral baat bi te xéewal yi gën a turu baax a baax a baax. Baye Bassirou, ñu wéyal ba léegi ci émission bi. Jamono yooyu ku ne xam ne daayira yi daana bëriwul woon, te daa gis sax nit de daayira ñu dàq leen mbaa police jël si leen. Baye Bassirou, est-ce que dund ngeen lool ci seen jamono yooyu ci murid bi Ndakaaru fi bu njëkk ga?
Waaw, ndax maa ngi fàttaliku benn bis si daayira Subu Salaam bi. Amoon nañu daayira si booru nutati boo police Guédiawaye, boor bi day fàtt tur bi. Boo ñëwee police Guédiawaye am na beneen fu mu jàkkaarloo.
Ay numaan.
Ay numaan ma ngoog. Léegi foofu nekk nañ foofu ñuy def daayira, daanaka timis bi la waroon na ñaan. Yàlla dogal maanaam ñàng bi neex neex lool. Ñu xaw a xabaabal ba daanaka ba ay 11 si guddi. Dañoo jékki-jékki rek ñu gis daal benn waay daal di ñëw ni sëñ bi am na ku nekk si kër gi boor bi fii, nee na daal yéen a ngi koy tànqal. Ñu ko boor ban? Mu ne si kër gi. Ñu ne ko ah, ñun de sëñ bi ñun moom defuñu leen lu dul jàng xasaay Sëñ Tuubaa yi. Mu ne ko ñaan leen, ginnaaw yéen moom yéen timis nga daan ñaan, ñaan leen. Solo na foofu daal ba na xaw a kii noonu. Ki ay daay bi daal moo jékki-jékki ne baax na nan ñaan. Waaw.
Ndeysaan. Kon borom daayira bi moo sàkkoon daayira bi jeex daal.
Waaw, moom bañoon ay wax daal ñun ak ñoom ak ñooñ daal. Ak dëkkandoo bi li muy indi ay kii daal. Mu ne woon baax na ñaan leen. Waaye ñun danoo naroon daal di kiyante moom. Waaye ginnaaw moom moo ay daayira bi rek. Mu ni daal baax na nan bàyyi noonu.
Ndeysaan. Jërëjëf, muy lu am solo te muy soññ bu baax a baax ci muritu tey ji ak ñi nga xam ne daanaka mbir yi yombul woon. Ba léegi Baye Bass ñu wéyal. Ku ne xam ne murit bu ci nekk wala mbooloo buy dox rek am na jëm ñu koy roy wala ñi ñuy roy. Yooyu jamono ñan ñoo nekkoon seen delluwaay, ñan ngeen doon roy ci xaside yi?
Daanaa roy Baye Mbacke Jaxate. Waaw, wax di yàlla tamit mooy daaj bi xam ne moom sëñ Ablaye Seck sax di jàng yenn saa yi. Muy ahbabtu rabbal alamin ñu ngi koy jàngee. Daanaa ko rey. Léegi tamit maanaam daaju mag yi daal moom mag yi daal daa leen jël daal di si roy benn benn di si nebb nebb nii. Waaw.
Waaw, loolu am na solo. Dañuy ñëw rek ci njàng bi ndax ku ko wax Baye Bassirou Ndiaye tamit wax jàng xasida. Te di dégg nañ yëkkati bu am solo ci heure yi ngay jàng. Donc ci den roy wala dalaa dikkal wala heure yi ngay jàng nan la la dikkalee?
Xam nga man su ma nekkee sama place di yëngatu, nit ñi sax dañ naan kii xanaa day waxtu. Ndax dañ may gis may wax te du ma wax ak kenn. Dañ naan kii kat day wax te fekk ñun maanaam dañ bëgg xasaay Sëñ Tuubaa yi. Fu nekk ñu ngi wayantu. Léegi si wayantu boobu nag day jékki-jékki rek mu am ab daaj bu dugg si biir. Mooy ñu comme daaj bi nii. Nii daaj bi nii mën naa wax ni liñ ko tàmbali sax yàggut. Waaw, noonu rek lay ñëwee si ñun, sëriñ bi moo ñuy jàppale rek. Waaw.
Jërëjëf, muy lu am solo. Ba léegi ñu woyal rek, ku ne xam ne tamit jamono ji tamit dox na te ndaw ñu bari ñu ngi sóobu jëm ci liggéey bi, njàngum xasaay ak njàngum durus bi. Te Sëñ Ablaye Seck tamit di menuisier tôlier am métier.
Bassirou Ndiaye.
Looy wax ci ndaw yi nga xam ne ñoo nekk ci xaside yi di ci yëngu?
Ñëpp ñun xam sax ku ñu seet sax ñuy jàng sax di nga si xaw a kii, ndaxte ñun daanaka doona yor suñu métier. Yor suñu atelier def charpente ak menuisier métallique ak aluminium yëpp. Ñun xam ñi bëri bëri sax soo ma rombee sax da nga may daawal naan kii moom la wala du moom. Ndax damay taqrib. Wax di yàlla maanaam di nekk si waar bu baax a baax. Waaw, léegi nag li ñuy wax mooy maanaam Sëñ Tuubaa moom boo dee taalibe Sëriñ Tuubaa da ngay fexe maanaam nga doon ab royukaay. Ndax sëriñ bi maanaam li mu bëgg mooy li yàlla bëgg, moom li yonent bëgg. Nit da ngaa war di liggéey, am seen métier di liggéey, boole ko di jàng xasida. Wante wax di yàlla boo seetloo jamono bi léegi ni ma gis nii, Da ngay taayee dem sax si ay cant. Ndax boo demee sax sa xol day tàng. Ndax da ngay gis ñenn ñi. Du ñëpp nag. Maanaam ñoom daana fexe boo solu boobu xam ne boo leen ñëwee sax doo xàmmee mbàkke mbàkke bi ak ñoom. Maanaam ñoom defuñu leen lu dul njëkkante micro bi ngir jàng. Ngir ñu mën a am koom. Loolu li ko waral mooy dañoo ñàkk am fu ñu yëngatu. Boo amul foo yëngatu réew, da ngay jël lépp rek daal koy wér xasida yi. Booy jàng sax mbooloo bu nekku si cant yi sax, yow doo sa war a jàng. Kon yow Sëñ Tuubaa taxul. Ñun nag ñun bu ñuy jàng sax, boo ñu joxul àddee sax, dañuy gën a sawar. Ndax xasida bi ñun xasida Sëñ Tuubaa yi si boppam, ñun moom la ñuy dund. Moo tax ñuy soññ bu baax a baax ñëw tout tànk yooyu. Sëriñ bi si boppam, maanaam li mu bëgg mooy nga yëngatu di ko booleeg njàng mi. Waaw.
Jërëjëf, muy soññe bu am solo. Boo nu joxul sax ñu jàng ngir xaside yi, daanaka lu am solo noonu, te xaside yi jàpp naa ni jàng ko ngir Sëñ Tuubaa rek a tax. Ginnaaw ba sëñ Ablaye tamit sëñ Baye Bassirou Ndiaye Wakana Haqqan day yëngu ci njàng. Est-ce que Baye Bassirou jot naa génn ci yeneen réew yi ci njàngu xasaayit, ak ci yan réew la jot a, bu dee am na, ci yan réew la jot a dem jàng fa xasaayit?
Maanaam ñun mos na ma ànd ak ay mbokk taalibe bi yóbboon na Burkina Faso. Demoon nañ tamit maanaam gànnaar bi tamit, Mauritanie bi moom sax moom yàggul noonu, demoon nañ foofu. Wax dëgg Yàlla lépp tamit rek si xaj Sëñ Tuubaa yi la, ndax foofu dama fa am ay mbokk taalibe xam dañoo nekk foofu, ñeen ñi nekk Thiès boole ma ak ñoom, ñu demoon foofu.
Gis nañ tamit Baye Bassirou Ndiaye, ginnaaw liggéey bi nga xam ne daa jëm ci liggéeyu métier bi, ku yëngatu la lool ci wàllu daayira yi ci Parcelles Assainies. Yan daayira la Baye Bassirou jiite ci Parcelles Assainies?
Boo ñëwee Parcelles Assainies unité 5 ak unité 6, maanaam ak li ko wër lépp sax, maanaam daayira bi ñuy wax Xidmatul Xaddim. Wax dëgg Yàlla, Yàlla dogal mën naa wax ni 2002 ba léegi ñun ñooy jëwriñ daayira bi. Wax dëgg Yàlla mu doon ay xale yu am passeef. Waaw, moom boo demee tamit, boo ñëwee tamit Cambérène 1, am na daayira bi ñuy wax Nooru Daarayni, ñoom tamit maa seen jëwriñ. Waaw.
Jërëjëf ci tontu bu am solo boobu noonu. Ba tey ci tontu ci laaj yi rek, ci daara yooyu noonu nga jiite di ci doxal, ndax am na ay gone yu fa génnee tey ji ba nekk ay jàngkat?
Waaw, wax dëgg Yàlla, ndax boo ñëwee Ahlu Minam bi, am na fa ñoo xam ñu bëri foofu lañ tàmbalee, daal di ñëw. Léegi tamit am nañ jokkoo boo xam ni moo nekk fii Parcelles Assainies, mooy siyaare wala sax. Wax dëgg Yàlla jëruñ bi moom foofu jokkoo boobu tamit daanaka ñi bokk ci daayira bi dañoo ñëw nekk ci jokkoo bi. Mu doon kuréel bu mag a mag a mag. Wax dëgg Yàlla ñuy jàng-jàng mu neex. Muy siyaare waale waa jokkoo bi yëpp di ko teg ci loxoy jëruñ bi. Waaw.
Muy la am solo, muy yoo xam ne ab soññe lu baax ci liggéey bi. Ba tey dañuy woyal rek ci liggéey bi nga xam ne daa jóg ngir xamle seen émission bi ngi di Keppaaru Murit, di fas yéene sol dàllam rek saa su comme ni ñu koy waxee, ngir saa su ne di feeñal li nga xam ne mooy mag ñi nga xam ñoom ci yoon, te fas yéene yaatal liggéey bu baax a baax a baax. Dañu Baye Bassirou, xaside yi nga xam ne ñoo ngi ci di ci yëngu bu baax a baax a baax, lan nga ci andiwaat ak noo looy soññee ci ñu gën a taxawaat ak teggin yi war ci xaside yi mooy ñu mën koo doxal ci ndaw yi, loo ci soññewaat ndaw yi bu baax a baax?
Xam nga xaside Sëñ Tuubaa yi maanaam sax kenn mënu koo xam, wante dadi xaside yi bu fekkee da nga kaa da nga maanaam ñàkk xam bi daal mooy doon lu warul. Ndax Sëriñ Tuubaa si moom faaw nga xam yow kii mooy kan, nga mën a fonk xaside Sëriñ Tuubaa yi. Da ngay am noo nooy gisee sax, maanaam sax nii dafa xaside yi sax da ngay sa xol yi day jeex. Waaye li ñu soññ mooy li wax naa Sëriñ Tuubaa kenn du moom. Xasidaam yi alxuraan la, lépp la, lépp loo soxla mi ngi si biir àdduna ak àllaaxira. Maanaam ñu gën koo fonk, di ko jox, di ko wormaal. Ndax benn xasida boo ko tiimee, boo jàngee tuuti, day xam ne ki bind lii kenn du moom. Kon lu mel noonu, ndax boo xoolee si xasida yi rek, mooy wakaana xaqan bii rek, boo demee ba fi muy jeex, da ngay dégg Sëriñ Tuubaa daan mun daa la xaariq fi xuruufi bi ma yafuuqu zanna min maxruufi. Mi ngi naan Yàlla defal ki jàng xasida bi may ko lu kawe njortam. Xam nga kon kon jar na kon ñu fonk xasaay Sëriñ Tuubaa yi. Léegi nga gis ay mal bu shiba, maanaam nga dégg sëñ daan wa dum alayhi fil masaa'i wa saba wa ahlisan tana shifaan wa falaa. Bu fekkee yow da ngaa bëgg lu xam lu la jariñ la, boo jëndee garab Boo demee pharmacie da ngay fekk ab kayit si biir pharmacie bi, si biir garab bi. Ndax xuma mode d'emploi. Da ngay dégg foofu nag mu naan xasida bi mode d'emploi mooy da nga koy sàkku suba ak ngoon. Soo ko defee, bu fekkee daa am looy xëcc dina ñëw, wala bu fekkee dafa am looy dàq tam day dem. Kon nga xam ne kon xasida yi dooleem kenn mënu ko jàpp benn place. Ñu gën koo fonk la xam ni Serigne Touba kenn du moom.
Waaw, xasida yi dooleem kenn mënu koo natt, ñu gën ko fonk bu baax ngir Sëriñ Tuubaa, muy soññe bu am solo. Léegi Baye Bassirou, xam naa waxtu bi ñu ngi ko signalé léegi mu daanaka léegi mu jeex. Balaa boobu dañuy laaj diggante Baye Bassirou Ndiaye Wakana Haqqan ak jànkat yi fi nekk. Diggante bi nu mu demee?
Waaw, wax dëgg Yàlla moom diggante bu rafet la. Waaw, bu rafet la. Man ak ñoom wax dëgg Yàlla daanaka doo mën a xam ñëpp nag. Wala am na ñoo xam ne sax dinañ dégg sama tur waaye duñu gis jëmb ji. Ndax li waral loolu, daanaka man sama liggéey daf may tënk tënk boo xam ni li may dem ci jotaay yu bëri sax bëriwut. Waaw, wante wax dëgg Yàlla naa si tudd kenn koo xam ne moom Saliou Seck. Mi ngi dëkk Golf, waaye Touba la dëkk, waaye Golf bi lay dëkk. Kooku maanaam dama ko sopp lool. Sopp bu ma ko sopp sax mooy maanaam dafa am koo xam ni day jàng daajam. Muy mooma Samba Diop, mu doon sama xarit. Moom muy sama xarit lool. Wante moo leen jàngkat yëpp. Tàmbalee ba sëñ Ablaye Seck, ñoom sëñ Xaadim Gueye. Ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla ñëpp la xamante. Ñi ci jàmm rek leen seq. Waaw, jàmm rek leen seq.
Jërëjëf ci tontu bu am solo bu xam naa suñu laaj yi mujj mooy fi jamono tollu tey ak yëngu-yëngu jamono. Baye Bassirou, ban kàddu lay dolleewaat murid ak ñi ñuy déglu ci soññ bu baax a baax a baax?
Wax dëgg Yàlla mooy maanaam ñu gën a ànd ak dal. Di fexee diglu. Man day sama xalaat bopp. Nan diglu Sëñ Muntaxa. Moom mooy Serigne Touba. Maanaam moom du waxantu. Lépp lu mu wax rek dañ ci teg sa bët. Ñun daal nañ fexe di wéyee ndigal. Di ñaan daal Yàlla fi dal am. Jàmm am fi. Ki nga xam ne Yàlla dogal moo jiite. Moom mu xam ni daal wax dëgg Yàlla dafa jiite. Mu yërëm askan bi. Waaye ñun daal li xam ne ñun daal bi Sëriñ Tuubaa la ñu. Nañu gën a déglu ndigal rek, déglu Sëriñ Muntaxa. Moom daal lu mu la wax ñu def ko. Te lu mu la wax tam suñu njëriñ kese la. Waaw.
Waaw, gën a déglu Sëriñ Muntaxa Mbàkke, lu ñuy wax suñu njëriñ la, loolu muy kàddu bu am solo. Kon Baye Matar, ñu Baye Bassirou Ndiaye Wakana, ñu jox la kàddu nga tàggatu ak mbokku taalibe yi.
Waaw, xam naa di wax di Yàlla di leen gërëm, di leen sant, ndaxte lii doon la loo xam ne mbégte la loolu si ñun. Di leen ñaanal lépp lu ngeen tàmbali, Yàlla nañ ko yeggale si barke xasida yi. Xañ na jotaay bay gàtt sax. Xañ na wax di amoon nañu yéene sax lu ëpp loolu. Waaye tamit wax di Yàlla li wax naan xuma daal moom bis moom du yem benn yoon. Du ñàkk beneen yoon dinañ gis gën a gisewaat. Waaye dina gën a soññaat. Moom daal lépp lu ngeen def, na ngeen jiital Cheikh Ibra Fall. Waaw, bu nga ko jiitalee, moom lépp day sotti. Maa ngi ñaan si barke xasida yi, si barke Wakana Haqqan, lu ngeen tàmbali Yàlla nañ ko yeggale si alhamdulilah rabbil alamin. May siyaare sama mbokk taalib yi xam ne ñoo bokk daayira Xidmatul Xadim, ñoom si Ismaïla Diop ak ñoom ñëpp, waa daayira bi yëpp. Ma lay siyaare, di siyaare mbokk taalib bi yëpp, di siyaare sama waajur bu góor bi xam tam moom mi ngi fi, di ko ñaanal mu yàgg te ànd ak wér. Waaw, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal wér.
Comme ni ngeen ko xamee rek, saa su ne seen émission Keppaaru Murit dina fas yéene dox jëm ci barab yi nga xam ne magu murit yaa nga fa, ñu fas yéene sol suñu daal waxtaan ak ñoom ci murit gi. Kon nag ñu ngi leen di jox dig ndaje ci beneen émission ci seen Keppaaru Murit. Bu leen fàtte nag abonné ngir benn jotaay bañ leen raw. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ma tagg sangub sang yi, te tagg jantub jant yi, te tagg gaynde gaynde yi ngir moo yayoo tagg wune. Ma tagg sangub sang yi, te tagg jantub jant yi, te tagg gaynde gaynde yi ngir moo yayoo tagg wune. Sëriñ si nee nañu deliif, yéefar yi nee nañu deliif, ñépp a ngi nag nekk fi suuf mu féete kaw képp ku ne. Jullit ñi nangul nañu ko, yéefar yi nangul nañu ko, koo xam ni kii bañal na ko dara ñu wan ko ay wune. Képp ku koy noonoo ko bañ, ñu di ko jëw faw aka bañ.